Asalaamaaleykum sama waa ji, maa ngi lay ziar Muhammadu Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Yow xam nga ne boo xewlee dugg ma ci suba ak léegi, xam nga ne am na lu ma téye. Damaa yonde bopp bi metti, tëdd bopp ba léegi maa ngi door a jóg. Mais nag yow, li ma lay ñaanal mooy sa barkeb turandoo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga dund ba say may di baawaan. Yàlla na la lu bon seexlu, lu baax yàlla na la yomb ak képp koo xam. Yàlla na nga dund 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 ba dund sàppi la nga dee dem àjjana. Yow nit àjjana nga, ku la gis say bëñ lay njëkk a gis. Amee dangaa baax, dangaa gore. Maa ngi lay ñaanal ci barkeb yonent bi, lépp loo yóotu yàlla na nga ko jot ci barki Sëñ Tuubaa. Yow sama waay nga, da ngay dund barki Sëñ Bamba. Maa ngi lay ñaanal ci barkeb borom barrière or ba ca Madina, loo bëgg yàlla la yomb. Ci barkeb Muhammadu Rasulillahi, sa trondooy waaja Muhammadu Rasulillahi, sama waaji. Man xam nga boo amee bis dugguma ci subaak léegi, am na lu tax yow sama waay nga, ndax dangaa tudd Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sa trondooy waaja borom bareeru or ba ca Madina, kunu bind moo tax kooku la Sëriñ Bamba naan antal karimu anal xadimu dahran udimu fii ka sanaay. Seex Bamba neena rumtum ti daa yuxtil fala yak fifti daa malanaay. Seex Bamba neena yonent bi ini bi madhi ayanturu bihi xat an wonun jimal binaay, lakin ajastu la ca teg awalta mastu wa ma madaxto wa ma madaatu kanu balaay. Bamba neena xarami daadi xarafu aadi anmati aadi lil budalaay. Sëñ Bamba way na yonen Muhammad Rasulillahi, lun bu nu moo tax yaa tax ñu war ci fas yi dawal, yaa tax ñuy rend ci xar yi lekk ngir sa baax. Muhammad Rasulillahi sama waajey, dundal dundale